Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki téléspectateurs yi, comme diñ ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne ci seen diiru weeru koor bi yépp, di leen digtal ay naafila yu am am solo. Tey nag di 19 fan ci seen guddik weeru koor. Képp ku ci naafila juróom benn rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatixatul kitaab benn yoon, lixlaas juróom-ñaari yoon, googa julli àjjanaay ak fayam. Ko def, Yàlla suñu borom dina ko musal ci lépp lu mu ragal, te bu ñaanee ajoom suñu borom fajal ko ko. Kon boog loolu mooy seen guddi 19 fan ci weeru koor. Képp ku ci naafila juróom benn rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ca faatixatul kitaab benn yoon, lixlaas juróom-ñaari yoon, Yàlla na suñu borom nungul suñu koor. Jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin